Du coup, bi ma tëddee ak moom, quand même moo gën a neex sama jëkkër. Léegi
Ba pause, pardon, da ngaa saaga luy loolu yow.
Ah.
Yow nga ne yow kan nga tëdd sa jëkkëru rakku kële, sa jëkkëru njëkke bi?
Waaw.
Comme si ce n'est rien fait, waa.
Et du coup, on a fait genre que y a rien. Après sama jëkkër daal liggéey woon et tout. Bu mu ñëwee, on a fait rien, mais man dama bëggoon ñu arrêté. Après moom mu ne bàyyil fi ngay liggéey, nga ñëw liggéey ak man et tout. Moom daa am liggéey boppam, liggéeyul pour keneen, genre ils ont.
Moom mooy propre patron, waa.
Waaw, daa am xaalis et tout.
Waaw.
Mais après ma ne ko man mënuma liggéey ak yéen parce que jànguma. Après mu ne ma non, non, dama lay fayal, dama lay defal formation et tout. Mais man xam naa li ma nekkee ak moom damay bañ sama jëkkër. Léegi loolu moo ñëw, su ma nekkee ak sama jëkkër de, je préfère de être avec lui. Léegi moom mu ne ma nañu quitter fii, ñu dem Dubaï, man ak moom.
Waaw.
Léegi man damaa ragal, ma ne ko sama jëkkër soo xamee dama ko bëgg a quitter pour nekk ak son beau-frère, daf may rey. Moom mu ne boo doo ko wax, da ngay jékki-jékki génn, ñu dem, man ak yow ñu dëkk foofu.
Waaw.
Là, je sais pas quoi faire.
Ma chérie, ma chérie, yow koo yab yow?
Comment?
Non, dama lay laaj koo yab rek, ma chérie, parce que franchement nga nekk ci buumu sëy, yow divorcé woo, moom divorcé wul. Déjà ngay tëdd ak sa jëkkëru njëkke rek, loolu rek problème la, loolu rek problème majeur la. Ñu ne déetakawaay nga ne moom daf la ne yow ngeen dem dëkk yéen ñaar fële na le Dubaï. Seen mariage yi nu ngeen koy def yéen ñaar?
C'est ça le problème.
Ah, ça kay c'est le problème, ma chérie. Yow divorcé woo, moom divorcé wul, nga bëgg a dem dëkk ak moom ba pare. Xamal ne ku góor kii nii du ko baax de. Man baaxuma de, waaye moom mii gënuma de.
Mais bon, di xaalis bu may jox tamit de, man je pense que c'est ça qui me manipule quand même.
Ah non, manipulé wu la de. Neel kay c'est ça qui te plaît, xaalis bi. Comme moo ëpp sa jëkkër xaalis ba pare, moo gën a mën sa jëkkër kaw lal. En plus lim ko ëppalee sax daa bëri, gën koo mën jigéen ba pare ëpp ko xaalis.
Ouais, c'est ça.
Ma chérie, ba pare muy doon góor goo xam ne seexluwul trompé jabaram ak jabaru magam, jabaru magu jabaram.
Oui.
Moom jabaru beau-frère am ci boppam la jël di soqantel lu am jom. Nga ne ku góor kooku moom ngay wóolu dem dëkk ak moom Dubaay. Kii néeg naa dompat néew de kii.
Mais après, le problème, c'est quoi? Dama ragal, ma ne ko dégg nañu arrêté, mu ñëw wax expliquer ko sama jëkkër, parce que moom daa reer, ragalul wax.
Eh, mu expliquer ko sa jëkkër ku ëpp, ma chérie, moom bu ko expliquer sa jëkkër, moom it du ay ngaamam du ko fekkee, ndax sa jëkkër xanaa mu doon yambar de. Ban góor mooy jàkkaarloog yow ne la sa jabar ji, surtout ko famille proche lañ, ne la sa jabar ji maa ko tëddee te are woo ko ba ngaamam yi mu koy jeex ci suuf tamit? Man de sama jëkkër ju fiir ji, loolu de boo ko ŋaangee mooy dalay xoj rek nga dee. Moom nga xam daa fiir ba dof la. Ma chérie, bàyyi mu sedd, yaa ngi comprendre?
Ok.
Waaw, dama ne la kii nii laa lay wax, bu dee xaalis boobu mu lay jox moom nga bëgg, continuer ci xaalis boobu. Waaye gis nga boo génnee ci sa sëy bii dem nekk ak doomaraam jooju, en plus nga ne faalewul dara, faalewul kenn, dootoo ko defati. Ndax bu boobaa ni mu faalewulee, ñàkk a faalewulee jabaram, ndax mu ngi lëlee nu ñu koy waxatee, mu ngi wan jabar ji ne maa yor xaalis bi.
Oui.
Maa yor xaalis bi, kon nag lu ma neex laay def, boo ŋaaŋee ma fase la. Jabar ji toog, xam na ne jëkkëram mu ngi koy trompé de, waaye dafa toog parce que moom tamit xaalis bi la xool, ndax sinon dina doon divorcé, parce que benn jigéen bëggul lu ñàkk fay.
Daf may wax jëkkëram nekkul sérieux et tout, mais moom daf may wax loolu, mais man ñemewuma koo wax. Wuy, xam naa ñemewuma wax dara, damay wax non, pour wax dara et tout. Te man xam naa jëkkër, man xam naa quand même. Là de, c'est comme si je me suis mis dans la merde toute seule.
Waa, t'es vraiment dans la merde, pour être poli, ma chérie.
Oui.
Mais dans la merde jusqu'au cou, hein, franchement. I ma chérie, génnal ci lii.
Ouais.
Franchement, yaa ngi def lu salté en plus. Man boo demee di tromper ci biti moom, loolu problème la, waaye wax dëgg Yàlla loolu sa vie la. Waaye xool ci sa biir famille, sa jëkkëru mag, sa jëkkëru sœur, sa jëkkëru petite sœur, sa jëkkëru lële, sa jëkkëru njëkke, ay yooyu yëpp ci famille bi, yooyu yëpp dafa salté. Franchement, c'est trop sale. Sa jëkkëru xarit, sa jëkkëru xamel, sa jëkkëru dëkkandoo, non. Man moom wax dëgg Yàlla, bu ma la xasee ba xam moom, nee naa la lépp lu takk ci yow seexlu naa ko.
Lépp lu takk ci yow seexlu naa ko. Bu ma la xasee ba xam ma xam la nii nga xam ma rek, sa jëkkër seexlu naa ko, ma doon célibataire ou pas, seexlu naa ko. Rawatina nag yow mu doon sa propre beau-frère ngay dem di sokkanteeg moom ba pare mu doon doomaraam nag, macha Allah, moom di def yi fu doomaraam rek nga topp ko ci. Ma chérie, bàyyi li ngay def. Dama ne la gis nga Dubaay boobu, bu fekkee bëgg ngaa dem ngi xam nga waa ji te xaalisam nga ko toppee, cela veut dire bëggoo ko. Bis bu la trahir nag, man bul ñëw si sama chaîne bi naan ma wax dëgg Yàlla lii ak laa. Yaa ngi may comprendre?
Ok.
Ok.
Merci.
Waaw, je t'en prie, ma chérie. Allô?
Oui, ma bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ma bestie, avant tout, mbaa sama photo du fa feeñ?
Sa photo fan lay feeñ, ma chérie? Yow bëggoo siiw.
Ci sa live bi.
Sama live? Xanaa ci live bi nga woote ba sa photo di feeñ, ma chérie.
Ah, damay laajte rek d'abord.
Mu yéenam. Waxal, ma chérie, nga bàyyi sa caaxaan yi.
Ma bestie.
Waaw.
Si.
Sama biir bi di kurum kurum ngee nii te pourtant lekk naa ba suur, waa.
Ma bestie, xam nga lan moo ma dal?
Déedéet.
Ma bestie, man damay liggéey.
Waaw.
Mais nekkuma Sénégal.
Waaw.
Maa ngi Italie.
Waaw.
Couple bi may liggéeyal.
Waaw.
Couple sénégalais lañu.
Waaw.
Ma bestie,
Kii kat dafa maa bëgg a jommal, wootewul ci TikTok di ma laaj ndax photom dina feeñ. Kii ci boppam moo saf xorom. Waa, ñëwal.
Eh, damaa tiit parce que man ndaw si sama patron si boppam.
Waaw.
Da lay seetaan, man si moom laa la xamee, si moom laa la gisee.
Waaw.
Da lay seetaan, moo tax ma ragal parce que moom am na sama numéro, mun na gis.
Xamul sa numéro ndax appel yi kenn gisu leen, ma chérie. Waxal wax ji ta nga wàcc, lu xew?
Alhamdulilah, mun naa nooy. Xam nga lan la? Daf ma jël may liggéey ci këram.
Wàcc bees la. Waa. Waaw.
Dafa am ñaari doom.
Waaw.
Maa koy toppatoo ay doomam.
Waaw.
Ñëw après premier jour bu ma waxee ma ñëw liggéey ak yooyu noonu. Premier jour bu ma ñëwee.
Waaw.
Moom sama patron bu jigéen bi daf ma gis rek fiir.
Waaw.
Daf ma gis rek fiir, wóolu ma ko en fait. Parce que juste que voilà, je me vante pas, mais quand même ça va.
Waaw.
Ndekete nag jour bu ma gisee nag mu xam daal, mu xam ni peut-être moo xam daal jëkkëram nan la mel, man xaw ma ko, gis ma jëkkër ji sax début bi. Léegi après mu wax ma liggéey bi nan lay mel, après mu wax ma salaire bu may fay, te loolu du loolu la ma wax. Ma ne ko fayee salaire bi nga wax dafa tuuti. Mu ne ma ah, man lii de laa mun fay. Ma ne ko doo ko yokk? Mu ne déedéet, mun ma ko yokk. Ndekete moom bu ma gisee tiit dafa wàññi salaire bi, comme ça man ma découragé. Bàyyi. Ndekete moom lu mu def noonu yëpp, vu que dafa ma gis rek tiit, après dafa bëggoon ma bàyyi liggéey bi. Man nag voilà, damay wax tout le temps, liggéey moom damay liggéey rek, boo ma fayee 100 000 francs, bu fekkee liggéey bi.
Waaw, mais lu xew, ma chérie?
Ñu continuer ñu nekk si. Après man nag début bi man maa ngi, après su ma ñëwee di liggéey damay fekk fa jëkkër ji, après jëkkër ji dem liggéeyi, moom mu dem liggéeyi. Man ma dem xal ma nekk xale yóbbu leen école, après ñëwaat nekk ci kër gi di defar. Mais xale bu jigéen bi yow, bu ma ñëwee si kër gi yow.
Nu waa.
Man damaa mañak.
Waaw.
Man loolu laa mel, man damay defar defar boo ma santul loo ma santul dama.
Ma chérie, lu xew? Sotel détail yooyu, wax dëgg Yàlla. ndax ñor.
Waaw, Lu xew mooy que ni jëkkër ji daf ma bëgg.
Waaw.
Man ak jëkkër ji ñu ngi nekk.
Waaw.
Ñu ngi nekk si kër gi, te jëkkër ji ma wax la samedi passé daf ma katt katt yoo xamante ne.